أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بالإيمان والإسلام والإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راصدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرصدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa groupe bu Waxul Jàll Xaq yëpp, di leen ziyaar, di nuyu baax Cheikh Jibril ak mboolem waa staff bi yëpp, di sant bu baax nag ci li ñu cërale muy waxtaane xasiday Sëriñ Tuubaa yi ñu koy barkeeloo ci màggal gi. Xam naa loolu nag ñuy jëmee ci waxtaan la woo xam ne du doon nag wuy yomb, ndax mel na ne bin nu ko waxee sax nag yàggut, ndax tey rek lañ nu ko wax, ànd ak ni ñu ko bëgg a defee itam. Xam naa préparé gi nañ ko waroon a préparé wuñ ko noona, waaye teewul diggante boobaak léegi daanaka liñ ci li ñëw suñ xel jàpp naa ne dina am nuñ ko bëgg a nosee noo xam ne ku ne dana ci mën a jariñu. Ñu bëgg ko def nag ay parti wala ay pàcc yoo xam ne bokkul, wala ay nuqaat, ay tomb yoo xam ne ci dañ koy bëgg a teg insha allahu rabbi. Tomb bu njëkk bi mooy bëgg nañu waxtaanee mbindum sëriñ bi. Bu nee mbind nag, maanaam ilmul arud lan lay tuddee, maanaam xasida, muy xasida sëriñ bi, wala bu nee xasida ci sëriñ bi moom lan lay tuddee xasida, ak bu nee xasida ci indal muridin, muridin ñoom lu ñu tuddee xasida, ak ndax moo li waa arud, ilmul arud li ñu tuddee xasida ñoo bokk. Ak it maanaam bu nee xasida xam-xam yi nga xam ne sëriñ bi taarif na ko ak xasida yi li ñu tuddee xasida ndax benn la. Yooyu yëpp dinañ ko def ay faram-fàcce yoo xam ne insha allah bëgg ñoo génn mbindum sëriñ bi. Ñaare bi tam mooy maanaam ñi nga xam ne itam ñooy jàng xasida, yan anam ñoo koy jàng wala yan anam dañ koy jàngee ci murid yi, ak it lan lay def ci ñoom, ak ñi koy jàng yan catégorie lan, ak it léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo koy jàng di ci indi loo xam ne nit mën na koo tuumaale yoon wi wala dara, fekk yoon wi set na ca. Yooyu tamit dinañ ko jéem a xàll ak lan moo koy waral. Ak lu ci nekk itam dinañ ci indi ay shahid yoo xam ne ci xasida yi lañ koy jëlee. Ak xasida yi tamit lan lay def ci murid bi, ak it lan lay def ci nit ki ba mu nekk muridan sadiqan wala al murid as sadiq, loolu tamit dees na ko leeral. Ak même jëmmi xasida yi ci yan anam la ko sëriñ bi wayee, xasida yi lum làmboo, yii dafa jëm ci maanaam mbindam xam-xam, yii jëm ci buñ ne ay xasida mooy lan ci boppam. Jëmmi xasida yi nag séddale ko, sëñ bi séddale ko, yenn yi mu jëmale ko ci sant Yàlla, yenn yi mu jëmale ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi mu jëme ko ci istixfaar, yenn yi mu jëme ko ci maanaam tudd xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom may. Yenn tamit ak i sëñ bi itam ni langu arab bi ni mu koy langu arab ni mu koy utiliser ci biir xasida yi tamit dañ ci dikk. Mu mel ne waxtaan la woo xam ne insha allah lu ci nekk itam den ko faram fàcce, ak it lan lay defit ci ruug murid bi ba mu yegg fa mu war a yegg, ak it yan murid bi itam nan la war a jàngi xasida, ak yan ndigal la ko ci sëriñ bi jox, ak ndax da ca war a jot ndigal wala waru ko sa jot. Kon yii mooy yin bëgg a diraasa. Buñ paree itam wax xasida itam léeg-léeg jëmmi xasida yi tolluwaay yi mu am ñi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox, yooyu tamit bëgg nañ koo leeral moom it insha allah, ba nga xam ne bu ci nekk rek dinañ ko tudd ay anamam, ak it sëñ bi itam moom it nan la jàppee xasida, ak bu nee xasida moom ci boppam sëriñ bi.
Ak lu mu tuddee mbindum xam-xam bi, yan istilaaxaat la koy jox, ak xasida yi moom sëriñ bi yan istilaaxaat la koy jox, ndax luxal arabiya ñoom li niñ tuddee xasida ndax moom la ko sëriñ bi tuddee wala déet. Loolu lépp bëgg na mu leer ci insha allahu rabbi. Xam nga bu ne xasida ci ilmul arut mooy loo xam ne dafa toggale ko ci juróom-ñaari abyaat jëm kaw. Moo tax boo demee ci téere bi tuddee Midaanu Zahab day wax ne watu samma asabatu fasaidan xasida. Bu ne xasida ci luxal arabiya mooy loo xam ne dafa mat juróom-ñaari bayit wala mu jëm kaw, loolu lay tuddee xasida ci luxal arabiya. Indal murid yi nag ñoom li ñu tuddee xasida mooy mbindum sëriñ bi, mbindum sëriñ bi, mbind mi jëm ci boroomam, muy tagg bàkk boroomam ak tagg yonente bi ak julli ci yonente bi salaay salaam ak sant xéewale boroomam, doonte ay nasro la, ay wesar la, murid yi ñoom loolu la ñuy tuddee xasida. Jëmmi sëriñ bi nag moom lu mu tuddee xasida itam doon ci dëkk. Sëriñ bi nag moom bu nee xasida, jëmmi xasida yi loolu nag murid yi jàpp naa ne ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bi, foofu lañ ko tànqee. Ndax boo demee ci mbindum sëriñ bi itam, sëriñ moom bu waxee xasida mi ngi ci jublu xasida goo xam ne mat na 100 bayit jëm kaw, li ci ëpp loola ci Sëriñ Tuubaa tuddee xasida. Fekkee xasida goo xam ne matul, par exemple matul 20 bayit wala matul 30 abyaat, li ci ëpp sëriñ bi du ko tuddee xasida, waaye ay abyaat la koy tuddee. Parce que gis na kon foofu himmab sëriñ bi dafiy feeñ, himmab sëriñ bi dafiy feeñ, muy li ilmul arud luxal arabia liy tuddee xasida moom du ko tuddee xasida. Moom himmaam bu kawe yegg na ci sax, moom sëriñ bi himmaam bu kawe yegg na ci xasida ci boppam. Moom lam koy tuddee mooy lu ëpp juróom, maanaam 100 abyaat jëm kaw ba 500 abyaat wala mu ëpp ko, loolu lay tuddee xasida. Waaye bu matul loolu rek da ci ëpp moom ay abyaat la ko tuddee. Loolu dañ ci indi ay shaahid insha allah, dañ ci indi ay shaahid. Fekkee mbindum xam-xam bi, mbind yi téere yi mu taalif ci xam-xam moom li ëpp du ko tuddee ay xasida. Lu mu koy tuddee mooy li ëpp ay nizaam la koy tuddee, maanaam nasmu wala maanaam mu ne nizaami wala maanaam ay nazamtu wala xeeti mel noonu, istilaahaat yooyu lay jëfandikoo ci xasida yi xam-xam yi. Fekkee xasida yi yu mag yi da nga xam ne ëpp na 100 abyaat jëm kaw, yooyu nag lay tuddee ay xasida. Yooyu dana ci leer insha Allah, dina ci dikk bu baax a baax a baax ci mulaaxasa yooyu. Fekkee itam xasida goo xam ne da ciy tagg yonente bi ci tagg gi gën a fës, kooku li ëpp ay am daax la ko tuddee. Maam benn ci njëlbéenu xasida gi mu junj ko wax ko, wala ca mujj ga mu ne sama abyaat yi. Loolu yëpp insha Allah dinaa ci indi ay shaahid. Waaye man nag ijmaalan jëmmi xasida yi sëriñ bi ak mbindam mi yëpp tamit am na foo xam ne sëriñ bi moom xat rek lay tuddee, xat benn mu ne xatti wala haadal xat wala yu mel noonu. Loolu bu ko waxee rek li ci ëpp dafay ijmaal ci téere xam-xam yeeg xasida yeeg xasida yim tuddee xasida ay xasidaak xasida yim tuddee ay abyaat ak yépp day dugg ci biir. Loolu nag ci la ñuy njëkkee. Da ngay fekk même loolu sax wax na ko ne xasida yi moo di mbindam loxom, mooy ay karaamam. Karaamati xat yadi yu bëree bëri ñuy wax ay karaama, sëriñ bi moom tuddeewu ko ay karaama. Sëriñ bi moom nee na karaamati xattu yadi, karaamaam mooy mbindam loxoom. Te mbindam loxoom moomu nag téere xam-xam yi da ciy dugg, xasida yi da ciy dugg, ak lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko rek, loolu dafay dugg ci xattuhu. Am na fu mu wax ne yamini alayha daynu xatti awaaridan bi xidmati xilli dil madinati da nayi. Maanaam dama am bor boo xam ne dama ko war a fay, te mooy Yonente bi salaay salaam, li ko Yàlla waxoon ci ne ko maanaam yow doo ab bindkat, nga xam ne bindut, tëggut, wayut, loolu la ne moom fas yéen na koo fay. Fay googu mu koy fay nag, bëgg na caa làq ay ngërëmi boroomam ak ngërëmi yonente bi. Waaye tamit mu nekk ab liggéeyam boo xam ne doonte ku ko da ko koy defal hadiya jox ko ko. Am na feen fu mu wax ne pour ijmalan: hadaytu bi haqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri maxsalaati wa bil madxi. Maanaam xasida yi dinaa ci jubee, danaa tamit jubalee ci muy xaqaid, muy da ciy am ak tasawuf ak fiqh. Kon loolu gis nga ak sama njaboot tamit, mu njaboot koo xam ne guy tudd Yàlla lan ci xasida yi ak maddu yi tamit ñu ko ciy jàng, wala ma ci maddu yonte bi sax ma ko ci tagg. Am na feen fu waxee tamit daane yubassiru kal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardin wala wa in kunta an ardin madinatu dalahi. Sama mbind mi daal dinaa la ci bégal yow yonte bi salaay salaam. Maanaam sa mbind nga xam ne sama mbind mi karaama gim doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte yaa ngi ci foo xam ne fu ma sori nga muy Madina, teewul dinaa mel ne ku nekk fi yow di la tagg, da nga bëgg ci. Am feneen fu mu waxee ne yabuttu fi sunnatihi xattil funun, danaa sotti sama mbind mi leeral ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem fànni xam-xam yi. Am feneen fu mu wax ne rajawtu qiyaadal xisbi fi xatti waxdahu, maa ngi yaakaar ci sama mbind mi may mbind ma wommate ci dem ca xisbullah, ma bokk ca kuréel ga, kuréelu Yàlla ga. Am feneen fu mu wax ne xibadatun laka wa xidmati lahu bi xatti, maanaam sama mbind mi dama ciy jaamu Yàlla sama borom laa ciy jaamu, waaye di ci teg di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am feneen fu mu wax ne kitaabati tabi tubayinul funuuna, maanaam sama téere, maam sama mbind yi wala sama téere yi dama ci leeral fànni xam-xam yi. Kon yëpp dangay gis ne fii moom sëñ bi li muy wax rek mooy maanaam mbind bu ne xat rek ijmaalan da ci dugal téere xam-xam yeeg xasida yeeg yépp insha Allah. Kon fekkee ci xasida yi wala mbind bu ne mbind rek téere xam-xam yi moom taalif na ci lu bari ci wàllu tawhid. Tawhid yooyu tamit da nga koy fekk ci téere xam-xam yi, maanaam xusuusan, waaye ci biir xasida yi yu bare bari xasida yi tawhid lay doon, yoo xam ne ay xasida lay doon nag, waaye xasida tawhid lay doon. Dina am yu ma ci junjul te lu mel ne xam ne bokku ci téere xam-xam yi, lu mel ne min nii liman lahu wujud wal xidam amdun wa sukrun wa taqabbala al xidam nafaa dul baqaai wal muxaalafa al Abdu dal qadimu la muxaalafa ila alladi qiyaamu bi nafsin wajab wa daltu aqlaadin wa jaada bil ajab lillahi rabbil alamin waxda wa qad kafaani kulla durrin waxda. Muy dem, muy dem rek, muy dem. Maanaam téere yi xam-xam yi nag bind na ci lu bari, xam naa duñ ci guddal ndax loolu moom ñu bari xam nañ ko, waaye téere xam-xam yooyu li tax ma koy tudd, maanaam dafa am solo ca fan jëm muy fee, maanaam ca feeba, ndax téere yooyu faw nit ki jaar ci, rawatina ki jàng xasida ba denc ak réer ci xam-xam. Lu mel ne Fatuhul Xafaar bi ñu ne téere boo xam ne ci loolu lay wax ci wàllu tawhid, kooku téere xam-xam la. Faydul Ganiyul Mughni, kooku téere xam-xam la. Lu mel ne Fatahul alimul xabir, kooku téere xam-xam la. Lu mel ne Mawaahibul Qudus ak lu mel ne tasawudu sixaar njëlbéen nga, ak lu mel ne tasawudu subaan, yépp ay téere yi tawxiid la yow, waaye nag téere yi xam-xam la ñu. Lu mel ne Wàllu ko fiq itam bind na ci. Te yooyu yëpp itam da moom daa waxoon ne dinaa maa ngi digal képp kuy sama taalibe mu jàng mbooleem fànni xam-xam yi. Mu ne moom nag warlu na, mu ne man warlul naa leen ma bindal leen fànn yooyu yëpp insha allah. Loolu nag moom def na ko, moo tax bu ne xat rek wala kitaab rek yooyu yëpp da ci dugg. Lu mel ne wax naa téere yi tawxiid yi bari na, daanaka mat na fanweer ci li ma xam. Yaakaar naa am na benn ba nga xam bu ko def ci yoon wi, génn na ci taxrij li tolloog 100 xasida yoo xam ne ci tawxiid képp lay wax. Yaakaar naa mooy suñ Maam Mor Mbàkke Xamdi. Fekkee téere yi fiq yi tamit taalif na ci yu bari, lu mel ne jaw aljawharun nafis te mu ci doon mu waaye ci al Axdari bi ñu xam, ak lu mel ne tasawuf ci xaritam mu taalif ca digg ba tasawuf lu bare, xafwan fiq lu bare bari mu leere ko ca, lu mel ne tasawuf subaan lu bare bari mu leere ko ca. Même tamit tasawuf lu mel ne Munawiru Sudur, Mulayinu Sudur, Maqaaliqu Niiraan ak téere bi nga xam ne Masaalikul Jinaan, même boobu demee ci biir xasida yi dañ cee fekk tamit yi yépp mu dar ko ci diraasawaat. Xam ne yii moom da koo ber li yi lañ tuddee téere yi, téere xam-xam. Lu mel ne tamit fànn ko luxal arabi tamit am na bind na ci lu mel ne naxwu saadu tulaab, mu sarxu ajurumiya mu da koy way, ak it lu mel ne tamit hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind na ci, ak yu bare bare ci fànn ci fu noonu xam-xam yi. Da ngay fekk mu naan la nadamtuhu wa kawna aada nasmi qaidan ila sabilihi. Maanaam li ñu ko tudd li ëpp mooy ay way fekkee ci xam yi. Boo demee ci jeexantalu Masaalikul Jinaan da ngay fekk mu naan la maa nafaa allahu bi ilmi naazima bi fadlihi fanaala husna alxaatima. Maa nafaa allahu bi ilmi naazima. Gis nga ba tey day feeñaat, day feeñaat foofu. Loolu nag maanaam mulaasa bu sew la, xam naa du neex a bàyyi xel. Téere xam-xam yépp li ëpp daanaka lor rek nga ci fekk, mujj ga wala ñëkk ga. Tey boo demee ci naxju da ngay fekk mu naan la wa ay yakuna nazmu lii wasila, gis nga, walil muridina ilal fadila. Gis nga ba tey loolu rek moom nga cay fekkaat. Boo demee ca xasida gi nga xam ne mooy Saadatu Tulaab, da ngay fekk itam mu naan la nadamtuhu zaniyatan muxtasira li kay yakuna nafihan kullal wara. Gis nga ba tey da ngay gis ci njëlbeen nga mu naan la wal baadu fal maxsuudu nasmun xaq qad bahar fi xaqdi mal fatabnu Daawuda nazar. Kon ba tey da ngay gis ne maanaam mboolem xasida yi xam-xam yi moom ay nasmu rek la koy tuddee, ay nasmu. Loolu nag mulaasa bu xaw a sew la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mboolem xasida yi xam-xam yi moom ay nasmu la koy tuddee. Téere yépp nag ak maanaam jawhar ak mboolem xasida yi xam-xam yi rek boo dee xool yi nga xam ne mooy téere xam yi mooy ay nizaam, ay nasmu la koy tuddee, ay nasmu. Gis nga léeg-léeg da ngay fekk fekkee xasida yi moom xasida yi am cee tagg yonent bi saa li ëpp moom da koy leeral, li ci ëpp madduxu la koy tuddee wala mu tuddee ko xasida. Da lu mel ne mawaahibu naafix da ngay fekk mu naan la wajal haadihi al amdaa jaalibatan ila al iman, maa wajal haadihi al amdaa. Gis nga moom foofu moom ay madduxu la koy tuddee. Mu mel ne muqaddimaat boo demee ci njëlbeen da ngay fekk mu naan la walajtu qadiman fi imtidaai wasilati wala walajtu qadiman fi imtidaai muhammadan. Ba tey bu foofu da ngay fekk ne ay maddu la koy tuddee. Même boo demee ba ci biir xasida yi léeg-léeg dina ko tuddee ay xasida. Lu mel ne wa kaana xaqan wajal qasidati tihi sukura, qasidati ngay lay wax foofu da koy tudd moom daanaka mu leer nañ. Léeg-léeg dangay gis ne ay xasida la koy tuddee. Loolu li ëpp nag bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bu dee wax ci xasida dëgg-dëgg moom moo leen tuddee xasida, comme ni ma ko waxee woon.
Yii ma leen wax nag boo dee xool bu ci nekk dana ëpp 100 beeg jëm kaw, dana mat 200 wala 300. Loolu lay tuddee moom xasida wala am daax. Waaw, da ngay fekk mu naan la nadamtuhu wa kawna aada nasmi qaidan ila sabilihi. Maanaam li mu ko tuddee li ëpp mooy ay way fekkee ci lixaam yi. Boo demee ci jeexantalu Masaalikul Jinaan da ngay fekk mu naan la maa nafaa allahu bi ilmi naazima bi fadlihi fanaala husna alxaatima. Maa nafaa allahu bi ilmi naazima. Gis nga ba tey day feeñaat foofu. Loolu nag maanaam mulaasa bu sew la, xam naa du neex a bàyyi xel. Téere xam-xam yépp li ëpp daanaka lor rek nga ci fekk, mujj ga wala ñëkk ga. Tey boo demee ci naxju da ngay fekk mu naan la wa ay yakuna nazmu lii wasila, gis nga, walil muridina ilal fadila. Gis nga ba tey loolu rek moom nga cay fekkaat. Boo demee ca xasida gi nga xam ne mooy Saadatu Tulaab, da ngay fekk itam mu naan la nadamtuhu zaniyatan muxtasira likay yakuna nafihan kullal wara. Gis nga ba tey da ngay gis ci njëlbeen nga mu naan la wal baadu fal maxsuudu nasmun xaq qad bahar fi xaqdi mal fatabnu Daawuda nazar. Kon ba tey da ngay gis ne maanaam mbooleem xasida yi xam-xam yi moom ay nasmu rek la koy tuddee, ay nasmu. Loolu nag mulaasa bu xaw a sew la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mboolem xasida yi xam-xam yi moom ay nasmu la koy tuddee. Téere yépp nag ak maanaam jawhar ak mboolem xasida yi xam-xam yi rek boo dee xool yi nga xam ne mooy téere xam yi mooy ay nizaam, ay nasmu la koy tuddee, ay nasmu. Gis nga léeg-léeg da ngay fekk fekkee xasida yi moom xasida yi am cee tagg yonent bi saa li ëpp moom da koy leeral, li ci ëpp madduxu la koy tuddee wala mu tuddee ko xasida. Da lu mel ne mawaahibu naafix da ngay fekk mu naan la wajal haadihi al amdaa jaalibatan ila al iman, maa wajal haadihi al amdaa. Gis nga moom foofu moom ay madduxu la koy tuddee. Mu mel ne muqaddimaat boo demee ci njëlbeen da ngay fekk mu naan la walajtu qadiman fi imtidaai wasilati wala walajtu qadiman fi imtidaai muhammadan. Ba tey bu foofu da ngay fekk ne ay madduxu la koy tuddee. Même boo demee ba ci biir xasida yi léeg-léeg dina ko tuddee ay xasida. Lu mel ne wakaana xaqan wajal xasidati tihi sukura, xasidati nga lay wax foofu da koy tudd moom daanaka mu leer nañ. Léeg-léeg dangay gis ne ay xasida la koy tuddee. Loolu li ëpp nag bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bu dee wax ci xasida dëgg-dëgg moom moo leen tuddee xasida, comme ni ma ko waxee woon. Yii ma leen wax nag boo dee xool bu ci nekk dana ëpp 100 bee jëm kaw, dana mat 200 wala 300. Loolu lay tuddee moom xasida wala am daax. Tey boo demee ci wakaan xaq da ngay fekk mu naan jiitu bidal qasidi dakiran laka. Gis nga jiitu bidal qasidi dakiran ba tey am na fenn xam wax ne ci wakaan xaqan dintu qasidati tihi shukura. Ba tey foofu itam da ngay gis ne foo ko fekk rek jëmmi xasida gu muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax. Te xasida googu itam dafay ëpp maanaam dafay ëpp 100 abyaat maanaam jëm kaw. Léeg-léeg tamit mu utilisé baatu xat. Léeg tamit li ëpp tamit ci xasida yi tamit la koy jëmale xasida yi, maanaam xasida yi muy tuddee ay xasida. Loolu nag mën na nekk yoo xam ne ay abyaat la koy tuddee moom, wala mu ko tuddee jëmi xasida. Tey lu mel ne faria gayrul bashari bi xattiyal mubashari, gis nga bi xattiyal mubashari, foofu itam mbindum xasida mi la ciy jublu. Am na fenn foofu wax ne yasurru ahmad al makin xatti ladi lahu rukun. Ba tey foofu itam jëmmi mbindum xasida bi maam la ci jublu. Maam muy dem noonu da nga koy toppee daanaka muy dem. Léeg-léeg it bu waxee itam li ma doon wax ne bu waxee ne ay abyaat li ëpp itam dafay del ci xasida goo xam ne matut 100 abyaat wala matul 30 wala boog matul 50. Loolu li ëpp ma du ko tuddee xasida, ay abyaat la koy tuddee. Ma jël ci shahid lu mel ne xasida yi muy tàggee, am na yoo xam ne ay madduxu ci la ko jëmale. Tey lu mel ne muqaddimaat day gis bunt boo xam ne moom tuddee an nuuniya, wax ne nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyanu wal mustafa al muxtaaru wal muayyanu nubuwatuhu qabla al baraya qad injalat lahu sabtu ayna al jadd fi tiini yuxdanu najidun majidun muusilun man la untaha muhallun wa mifdalun wa muxnin wa mu'linu nifaali wa abqaa'i. Muy dem nga demit ba ci beneen buntu boo xam ne mi ngi ko tuddee allaamiya, mu ne li mawlaaya amdi waxda wax wa anni mahal kabla wali qaada faydan axjala al bahra wal wabla. Da ngay dem ba ci samaan la laka al ilmu wal ahmalu wal xayru kulluhu alayka salatullahi ya man maa al asla laka al fadlu ya muxtaaru ya sayyid al wara alayka salaamullahi ya man maa dulla la anta imamu rusli qad jaa annahum talaaxawka fi l israi wal kullu qad tala labista ziyaaba al majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma axjalta ma qulla. Nga xam ne même baat yi rek ndeysaan ci xam wàlla xëy dafay yéeme. Yooyu tamit da nga koy gis xasida ma day tamit maam loolu da ciy feeñ, muy tagg gu sii xamu baalax, tagg gu jotale yoo xam ne itam lam doon wax ne wa fii madhihi jaawastu kaaban wa asama, loolu da ciy feeñ. Day gis ne lii moom maam waxin wu raar la daal, waxin te su nag xeeti waxin yi daanaka boo dee xool fa nga ko doon waxee ku toon moom da nga tal leneen moom. Ak it tey lu mel ne siira itam day gis ne da ciy wax siira, lu mel ne Jasbul Qulub, daanaka xasida gi lépp ab siira la ko def. Nett li tamit léeg-léeg xare Badar ak it ni ko yonent bi doon xare ak it mawlid gàmmu, yooyu yëpp day gis ne da ci kii. Fan laa ko bëgg a war a commencé sax? Laylatu mawlidin nabi, laylatu mawiriya bi, laylatu mawi taabi wa tuurihi taadumi. Xam naa du ma dikk ci tekk bi, loolu moom daanaka damay ciy jaar jaar ndax damay bañ mu kii. Biha najaatu wal falaax maha sururi wan najaax, biha rabaa wasalaama antifaa niqami, xawat qawaari qad xawat qawaari qabadat xani ruwaati sabatat ka misli naarin ufiat ma xam ne ay daqami. Xam noonu lay demee di dem di dem di dem ba ne nuurun azimun qad yara bihi qusuura qayshara man kaana fi ummi alqura makkata xayru urumi. Muy dem di dem di dem ba ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taadimuhu yanatimu ala sawi taqaddumi taadimuhu bisunnati yaquduna lil jannati bi asliya dul minnati li muxlisin muazzami faman yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuazabu qada faxda. Noonu lay demee. Ngis ne de ak it léeg-léeg ngis day wax su yonte bi salaay salaam nu mu doon doxee, nu meloon. Léeg-léeg mu ne walam yakun qad kana za tawassuti fi qabdi jaari suttati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami walam yakun muttahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntami li aadami. Boobu da ngay gis ne lépp ci sir la koy wax. Kaana yatoolu kulla man ma shaa fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yad'aku bi tabassumi. Ndeysaan léeg-léeg mu wax la nan la meloon. Wa huwa jalilun gullabu bayaaduhu musharabu bi umratin wa adabu wa anjalu suratami yaftaru fi aznab tisaab kal barqi aw abdil xama wa dahkuhu yajlu zalaam kasurujin fi dullami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi ka annama addahabi fi qabdihi almuazzabi wa kaana xatta alqasabi irninuhu bugdamami ka mithlu udnin adaju wa asnabu mufallaju wa askalum mubtahiju wal wajhu maahi alqumami. Maam muy dem. Xasida yoo xam ne da koy wax ci istixfaar, alhamdulillahi dil xufraani wal kar, lu mel ne safatul awaa ci sax daf ko def taxmis. Fan la commencé? Alhamdulillahi dil xufraani wal karami summa salaamaani haddal xalqi kullihimi ala allati saada fi l arbaai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihimi man nartaji awnuhu fi l awli wan niqami. Gis nga muy dem jismi daifun li asqaamin taullu bihi.
Wa baana durri wa qalbi xayru muntahimi. Muy dem fa qultu mustaghfiran rabban li rabban aluudu bihi astaghfirullahu munjil mustajiri bihi ida alama bihi durun alami. Nga gis ne lu ci nekk rek daanaka bu ci kiyee day gis ne da ngay jégee, da ngay yëg neexit weeg neexit wax la. Loolu nag léeg-léeg moom da nga gis lu mel ne jànkat yi ay façon la. Léeg-léeg gis koo xam ne maanaam jiitalul xasida xam-xam yi, kooku bu yegsee ci bu jàng xasida rawxaaniya bi ci nekk ak nuuraaniya gi, ndax day gis Sëñ Tuubaa léegi day wax ne wajjal kitaabati ya anwaaran taduum, anwaan na nga def sama xasida yi mu nekk ay leer, ay leer. Léeg-léeg mu ne wajjal kitaabati ya anwaaran tanuur, tanuur leer googu nag léeg-léeg bu duggee ci xol koo xam ne nag moom daanaka jiitalu xasida xam-xam yi, léeg-léeg ngay gis ma def ay xeet sataxaat di wax wax joo xam ne wax ju ëpp la wala mooy shirk wala nangam nag. Kooku nag li ëpp foo ko fekk mooy xawaam yi ñoo ko. Waaye ki nga xam ne jiital na xasida xam-xam yi, jàng la mu war a jàng, jaar fa mu war a jaar, soo ko sóobu wala soo ko jël xasida yi, ndax xasida yi tam moom Sëñ Tuubaa itam da ciy ñaan, xasida yi tamit dafay yaraate, ndax am na fa muy wax ne wajal kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin wajal rabbi, maanaam xasida yi tamit loolu da ci am. Maanaam loolu nag ki koy jàng am na, xam nga day gis ne léeg-léeg ñiy sóobu ñiy suluk, même kilifa yu mag yi sax dañuy wax ne faw nit ki balaa muy sóobu daa war a jiital xasida yi, daa war a xam xam-xam bu la am tawxiid, yóbbul ci tawxiid, am yóbbul ci fiq, am yóbbul ci tasawuf. Su ko defee bu demee ba gis yenn yi lu wuute sariya rek day xam ne lii du nangam. Su ko defee foofu nag fi la ñenn ñi di tarxiise di wax wax yu ëpp yi, ñu naan déggal li murid di wax, ak fekk loolu kooku ko def ca dëgg-dëgg mooy xawaam la. Kooku bu doo gis kenn ku jàng wala benn borom xam boo xam ne maanaam borom xam la di wax yenn wax yu ëpp yi, waaw. Ndax day gis feneen fu loolu dañuy tëbb tëbb goo xam ne ñi koy def daanaka duñ am équilibre, ndax duñ am xas, duñ jëruñ fan war a jaar. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wajal kitaabati zikran wala dikrun wa shadaat. Léegi loolu nag ki nga xam dafa jël xasida jërut fa mu war a jaar di ko jàng, bu yàggee leer gi day ëpp ci moom ba xam ne dara ko may doon. Léegi nag xasida xam-xam yi moom mënta ñàkk, moo tax sëñ bi jiital ko ba tey itam jox ci ndigal. Te xasida itam dañuy wax ne képp xasida nit gooy jàng da nga ci war a am ndigal. Léeg-léeg nga gis kuy jàng xasida goo xam ne maa waruñu ko sax léeg-léeg di ko jàng, ndax xasida yi am yoo xam ne sëñ bi ci boppam ay kënu la ci moom, da ko daan moom daan xeexee ak tubaab bi. Yooyu nag bu ko benn waaye di jëlee di jàng mën na def ak njaaxum. Tey lu mel ne xasida yu bari, te xasida daal xam-xam mënu cee ñàkk, jiital xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa'lam bi anna zikra quutul qalbi. Maanaam boo amee dañuy wax ne xasida, maam xasida yi ak xasida yi xam-xam yi ak xasida yi day mel ne oto, ni ñu ko mën a misaale. Lamp yi mooy xasida yi xam-xam yi. Oto boo ko yu maam yoroon ci guddi di ko dawal te amoo ci làmp, kooku da ngay tañ a koy dem, mën ngaa mbëkk garab. Moo tax léeg-léeg gaa yi amul xam-xam buñ dee wax yenn wax yi, kooka ki koy dégg naan di dal yoonu murid wala di dal naan nangam, kooku dafa xamut. Waaye boo xam ne da nga xam ne kii fan ko jaar loo fa la jaar, waaye bu jaar fa war a jaar rek yii nii du ko dal, yii nii du ko dal, waaw. Léegi nga gis ne tamit léeg-léeg it day gis ne dafay jàmbat boroomam, jàmbat boroomam. Tey lu mel ne shakawtu umuri wa dambin azim li rabbi alqadiri alqafuri arrahim fa kum maskiyan li wa habli almuna bi jaahi nabiyi shafii alkarim. Xam maa li ma doon wax loolu ma dama ci kii. Léegi tamit gis ne dafay tagg yonent bi tamit tagg yu yéeme. Tey lu mel ne di ko jaar ci baxaru yu yéeme. Xalaa man alayya walastu sadia lahu kulla xaamin xadaaya madia salaatun tuxaadi salaam al ali bi alin wa saxbin wa kulli nasiix adimu sanaan ala al murtaja wa sallu alayhi salaatan nasuux. Muy dem da ngay dem ba ci gis maanaam la jamilul muhayya sakiyul xija mabarrum muxaadum muxaas mabarrum muxaasun li kullin sariix shahimum bi kasfi kurubi alladi yaluudu bihi Littiqaa id duna muy dem. Gis nga léeg-léeg taggin yi day doy waar. Yii nag léeg-léeg ngay koy jàngaw yàgg, maanaam xamu ci xasida yi dara, xamu ci dara li muy wax, faye leer yi moo koy dugg ak anwaar yi ak maanaam raxa, maanaam li muy waxee sa ruuxaaniya. Loola day mujj nit ki mën naa wax daanaka boo jërul fa mu war jaar jàng xam-xam nangam nangam. Waaw, da te ñu ko def ñépp nag boo dee xool mooy gars yi nga xam dañ jekk daal di sóobu, amul xam-xam nangam nangam. Yooyu nag moom jafe-jafe la loolu moom xasida yi dafa am doole ba ëpp. Yooyu moom xam naa ku ko gisit na xam na dogal ngànt ka koy def, waaye ku xam moom wala ku jaar fa mu war a jaar du def lu mel noona. Léegi xasida yoo xam tamit da ci sant Yàlla, xam naa maa ngi guddal, lu mel ne iza jaa nasrullah, alhamdulillahi alhamdulillahi alladi qad fataha abwaaba diina linnabi fanfataha daka alladi azama lillahu al ahad anil ida bi xon huwa allahu ahad. Léegi xasida moom xasida yoo xam tamit maanaam da ciy wax ak noon yi, lu mel ne yaa jumlatan qad zalladu bi dalalihim, te tey itam dafay ànd ak tawhid ju rëy, man lam yakun waladun lahu aw walidu, muy dem. Inni ujaahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan qadiman wal muayminu shaahidu. Boo demee ba ci biir xasida yi da koy tisaare, yii da ciy wax ci tawxiid, ñii di wax ci léeg-léeg yoo xam da ciy wax ci ngénte te ci biir xasida yi. Moo tax xasida yi moom lépp sëriñ bi maanaam mooy xasida yi. Waaw, xasida yi tamit ab sëriñ la, ndax sëriñ bi itam da koy tuddee cheikhul murabbi. Xam danga xasida tawasul sax lu mel ne Tuhfatul Mutadarrihin, mu commencé hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili dibai wa dawaa'i man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i, muy dem. Ak lu mel ne am na ngeen fa di ko goo xam itam da ci tawasul ci mboolem saxaaba yi, tudd la leen ci ñu tudd sax Tuhfatul Mutadarrihin ba tey yaakaar naa. Waaw, Tuhfatul Mutadarrihin bi ma wax léegi mooy doon wax léegi mooy matlabu shifaa yi. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bi ila abada. Bari na day muy dem ba ne jutliya bil xufraani wa shahada wal ilmi wal amali yëpp dama cee bëgg jël shahid rek, daanaka mënuma wax yëpp. Am yoo xam ne day gis ne da ci tamit tawassul ba tey lu mel ne sindiidi Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu bi xalilika Ibrahima Yàllaahu bi xalilika Ibrahima Yàllaahu bi kalimika Musa salihin qadrin wa bi Zuhayb Ibrahima. Nga dem ba ci biir muy tawassul ci masail arba, tawassul ci malaaka yi, tawassul ci lu bare bare bari. Ak it am na xasida yoo xam ne tamit da ciy wax ay mayam, da ciy tudd ay mayam. Tey lu mel ne xasida gi ma doon wax léeg léeg ngay fekk muy wax ay mayam, te loolu tamit ci daa bokk ci sant suñu borom. Am xasida gum tuddee safaru bam sasin junnatun, moom it boo jëmee daanaka da ciy wax lu bare bare ci ay may yoo xam ne Yàlla daf ko may. Saqaytani ma an bi xëy bi kafta bi xëy bi kaftaram safafta jum saf saf shahadta li bima kafaani yalmihan yaa man li fulkiya bi fadlika stahan jazabta li shirran naba dawil fitan bi xullafaa minhumu allaysul qatar. Muy dem muy dem muy dem, day dem ba ne safayta umri wa kafayta nil xajal yaa man baqaa'i wa kafayta nil wajal fadaytani bi dil kufuuri wal kasal wa juttali minka bima aybi xasal rafaxta li laka bima minka nadal yaa man kafaaniya aduwi wan adal. Muy dem naajaytani rabbi bi muxjilil amal yaa xayra man naajaahu abdun bin amal hadiyati jaat bima aybi xasal wa xutta li maa laysa yanxu kasal. Muy dem gis nga xasida gu ne rek mën naa cee jël saahib xane boo koy jàng da ngay yëgit xeetu neexit woo xam ne daal day doy waar.
Xam naa ne gis naa ne jotaay bi yàgg na, te itam li ma waxtaan mel na ne, waaye li ma tënk dafa xaw a bari. Xam naa sax damay dem ba ci biir sax may jaxasoo, ndax it xam naa ne ñi koy diglu ay borom xam-xam la, te itam bëgg na tamit lu leer. Xëy na Sëriñ Tuubaa mi ngi Sëriñ Tuubaa côté boo ko jëlee da ngay jàpp ne foofu rek fa la gën a matee. Waaw, day dem ba ne yonente bi moom dajee amul sago, nee na salaatu sitta bi maddihi sitta taati batta maati saay, damaa xaaj sama dund juróom benn xaaj, juróom benn weer dama koy tagg, juróom benn weer yi ma koy salaatu ci moom muy dem. Kon su ko defee maa ngi jéggalu bu baax, xam naa gudd na, waaye sama yéene moo ëpp, te itam li ma bëgg a wax xaaj bi waxuma ko, maa ngi koy tënkandi fii, ndax Yàlla xam ne daanaka lu ma dugg rek damay dem ba xam ne daal mel na moom rek mat na Maodo, moo tax daanaka day na waar daal. Maa ko lin maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel mboolem ñu ne ci groupe bi, tey jéggalu bu baax a baax, xam naa gudd na, maa ngi sant ñëpp di ziar ñëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi seetaan suñu vidéo ci seen YouTube Ahlul Bayt TV. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné tey bës cloche notification yi ngir suñu vidéo bu ndugal ngeen man ci di jot, te ngeen di bës like bi, am na ci solo, te ngeen di commenter tey partager.